ملكي ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله. إن كتابتي عند الله تخزي ذوي القبور.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek lañ ko mën a bégale. Ci xasida yi rek.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek. Day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek. Day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Ba àjjana rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn lu di jëme ci lii. Fa tabarakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أما بعد، فنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ورضي الله تعالى عن مولانا الشيخ أحمد بامبا وعن قدوتنا العظيم Maam Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Babil Mouridine wal Mouridat. Wa nasalullah al karim an yaxfira lana bi jaahi seyxuna wa wasilatuna ila rabbina Seyxu Saalihu Mbàkke. Yàlla na sunu Borom yokk ay leeram. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndaw Xaadimul Xaadim moo leen di nuyu, di leen ziyaar, di dikkaat ak yéen ci émission bi ñuy amal fii, tuddee ko Daaray Seexul Xaddim, di ko defee fii ci maktaba Xaadimul Xaddim. Tey nag ñu fas yéenee waxtaane li nga xam ne moo waral sëriñ bi doon Xaadimu Rasuul, ak li nga xam ne lu mu am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko may, ak li nga xam ne lu mu am ci sunu Borom subhaanahu wa taala moo ko may, muy xasida yi. Tey ci xasida yi lañu fas yéenee waxtaan ak yéen. Sëriñ Tuubaa mës naa wax Sëriñ Demba Kebe radiyallahu taala anhu ne ko: "Ndax xam nga li ma wutalee gaa ñu baax ñi ma fi jiitu woon?" Mu ne ko: "Déedéet Mbàkke." Mu ne ko: "Ñoom dañ daan ñaan sunu Borom mu may leen, man nag sunu Borom damay may ba noppi ne ma ñaanal. Bu ko defee ñu defee ne damay ñaan, fekk sunu Borom may na ma ko ba noppi. Maddaliyal xusna wa maddali zayaat man li yaqulu haaka xablal maddiyat." Moo tax mu ne balaa maa tàllal samay loxo di ñaan la ma Yàllay may. Wa ma rumtuhu min malikin xaada bil an yi. Moo tax wajaxal joo dégg Sëriñ Tuubaa wax ko wala lu ko nuru, jàppal ne lu ko sunu Borom defal la ba noppi, mu di ko ñaan sunu Borom, waaye fekk na sunu Borom defal ko ko ba noppi. Moo tax mu ne: "Wajaal kitaabati min zal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi." Mu ne: "Yow sunu Borom, na nga ma defal sama xasida yi, sama mbind mi muy xasida yi, mu kawe julli gu ñu nangu, kawe koor gu ñu nangu. Man nag loolu du ma tee julli, du ma teree woor, ndax lu baax du doy." Ba tey it moo wax ne: "Yaa man mi daa di jaxal ta kadima mam maahoo xar saidoo min xudama." Yow sunu Borom, def nga sama daa ju ma teg di ko bindee mu tolloog dereeti saxaaba yi. Sama ndoxum daa moog dereetu saxaaba yi ñoo tolloo. Xoolal ma saxaaba yi, dañoo wax ne fas yi daan yéeg di xeex la yonent bi alayhi salaatu wasalaam, soo jëlee puur yi di génnee ci gémmiñu fas yi teg ko ci balance, teg jëfu wàlliw, foor yi di bàyyi ko ci gémmiñu fas yi ñoo ëpp doole jëfu wàlliw. Sëriñ bi ne sama daa ju ma teg di ko bindee mook dereeti saxaaba ya ñoo tolloo, ña waroon ca fas ya seen deret mook sama daa ju ma teg di ko bindee ñoo tolloo. Wax na it ba tey ne: "Wajaal xuroofi mujizatin uqirat wa xayra xayratin la day ko duxirat." Mu ne: "Yow sunu Borom, na nga ma defal sama araf yi, te mooy xasida yi, mu nekk ay mujizaat yoo xam ne daa mujj ñëw." Kon xasida yi ci mujizaatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk. Mu ne nag waaye nag wa xayra xayraatin, na nga def xasida yi muy ay yiwi yiw yoo xam ne la day ko duxirat, dañu koy denc ba yomal xiyaam bis pénc. Mu ne: "Wajaal kitaabati ilallahi al ahab min kulli xattin wa ilal maahil ahab."
Mu ne yow sunu borom, na nga ma defal sama bind mi muy xasida yi muy li la gënal yow Yàlla yaag yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Yàlla li mu gën a bëgg moo yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy bind sëriñ bi ci mépp mbind nag mu mën a doon. Waxaat ne tamit hadiyati ilal jinaani saafiya kitaabati min kulli daa in saafiya. Nee na samay addiya dafay wéy ba aljana, sunu borom sellal na ko, moo tax day wéy ba aljana. Waaye nee na sama xasida yii dafay saafara bépp jàngoro, moo xam jàngoro yaram la, moo xam jàngoro xol. Xol bu feebar xasida yi da koy saafara, waaye yaram bu feebar it xasida yi da koy saafara. Nee na it ba tey haajat xasaayidi xulubal anbiya mahal malaikati hinda rabbiya. Nee na sama xasida yi bu ñu koy jàng dafay yëngal xoli yonent yi, dafay yëngal it xoli malaayika yi. Kon malaayika yi ak yonent yi bu ñuy jàng xasida yi dafay jeqi seen xol di ko yëngal. Nee na it naabat kitaabati ani nawaafili walaysa badri abadan bi aafili. Mu ne yow sunu borom, na nga def sama xasida yi mu wóote gépp naafile, lépp lu ñuy am ci naafile soo dee jàng mbindum sëriñ bi danga koy am ba am lu ko raw. Mu ne nag waaye nag sama weer du suux mukk ba yomal xiyaam. Daane haajat xasaayidi ya xalba kulli man lahu saadatun wali xaada aman. Mu ne sama xasida yi dafay yëngal képp koo xam ne xolam gëm Yàlla mu ngi ci, képp koo xam ne daa gëm Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na suñuy jàng sama xasida yi, xasida yi dafay yëngal ab xolam. Kon nag ñaari xolaam, xol bi lépp Yàlla nekk ak xol bu dara Yàlla nekkul. Xol bu dara Yàlla nekkul suñuy jàng mbindum sëriñ bi du ko yëngal, waaye xol bu Yàllay kase nekk saa bu ñuy jàng mbindum sëriñ bi faaw da koy yëngal. Sëriñ bi ne xasidati faaxat xasaidal kiram wali taquudu abadan xayral maraam. Nee na sama genn xasida man Ahmadou Bamba moo kawe mbooleem xasida yi gaa yu baax yi, li gaa yu baax yépp bind. Sëriñ Tuubaa nee na boo ko tegee teg sama genn xasida mu kawe leen façon boroom. Mu ne alayya tawaalifa allati yahtadi biha isa saa rabbi xayru man faaza bil ahi bil wahi. Sëriñ bi nee na warlu naa taalif yoo xam ne su ma ko defee ba noppi kurul ab yonenti su ko jàngee rek dana ci gindiku. Daane duuna makatibil ibadatu maa taxarrubi kullal mazaya jamaa. Sama xasida yi kawe na jaamu Yàlla yépp. Nee na gépp jaamu Yàlla sama xasida yi ñoo ko féete kaw. Kon nag xasida yi ci lay waxaat tamit ne sunu boroom jël na mbootum laa ilaha illallah dugal ko sama biir xasida yi. Ila tawaalifi yaquudullahu asraara laa ilaha illallah. Sëriñ Tuubaa nee na sunu boroom jël na leeri laa ilaha illallah dugal ko sama xasida yi. Ila tawaalifi yaquudullahu anwaara laa ilaha illallah. Sëriñ Tuubaa nee na sunu boroom jël na jubal gi laa ilaha illallah di jubal dugal ko sama xasida yi. Ila tawaalifi yaquudullahu irsaada laa ilaha illallahu. Kon xasida ni ko sëriñ bi fonkee woon, Sëriñ Tuubaa ku fonkoon xasida la, ndax xasida zikkar la te wala zikrullahi akbar. Xasida zikkar la te mbooleem lu ñuy def zikkar moo ci gën a màgg. Loolu tax na sëriñ bi tegoon ko fu kawe, daana ko bind di ko naan di raayoo ndox mi. Daana wax ne bu ñuy jàng xasida yi malaayika yépp dañuy teew wàcc di ko déglu, waa ahlu badri nit dañuy wàcc di ko déglu. Ila binaa yi saaron xuffaza wasamaol awzana wal alfaza. Am na jàngkatam bu ñuy wax buuna, bam faatoo daa génne dara ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ko jox, nee nañu sàngee ko ca, daan ne armeel ya mu jëm bég nañ bég moo xam ne mosuñu koo bég, te lépp mu ngi sababoo ci buuna. Te loolu boo demee ca Minahul Miskiya danga ko fa fekk. Am na ñum joxoon gaalu xasida doon leen ko suulloo fa sori, jox leen mbàjj ni leen saa bu ngeen demee ba sonn na ngeen lal mbàjj mi teg ci xasida yi tëdd fi suuf.
Noonu lañ ko def ba yóbbu ko ba suul ko. Daana wax ne su ma noppee ci xasida yi, na ci borom xam-xam yi njëkk a jaar, suñu ci noppee borom baat yu neex yi daal di ciy jaar. Daana wax ne léeg-léeg ma gis nit ci pays bu sori, duma xam lu ko fa yóbbu, waaye bu ma seetee xam ne xasida yi la. Wax na ne it, wax nañu ne it, daana wax ne it ku leen di fonk boo faatoo dañuy soppi ko ay jëmm di la wettali ci sa biir bàmmeel. Wax nañu ne waruloon na képp ku mokkal xasida ak Ikfini aw fas ak 28 ak aljana. Moo tax jamono yee rek doon naa ci waxtaan ak jëmm ju baax juy dund xasida yi ba di ko wax lu mel noonu, mu naan ma xanaa xamoo ne sëriñ bi lépp lu mu amoon tey jii la ko gën a am, ndax ay mayam day gën a yokk. Daan ne képp koo xam ne góorgóorlu nga ba mokkal Ikfini, moom jëmm jooju moo ma ko wax, daan ne ma di nga am xaalis, di nga am oto, tey boo dee àjjana nga jëm. Kon bisimilah Ikfini sëriñ bi warul loon na képp ko mokkal mu jox la loolu. Am na fajar goo xam ne moom Sëriñ Tubaa daa yéex a génn lool, ba mu jullee ba sëlmal la wax ne borom Alfiya Ibnu Malik moo ma doon ziyaar si. Bi ma laajee dëgg dëgg ziyaar si, mu ne ma sa bayit woow muy xayru jamil alamina Ahmadu xaddamahoo alal baraya samadu moo ko yéem lool ngir boole gim boole maanaam laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wax nañ ne bu daan bind bu sëppee daaji ci boppam lay wiccax cat la, catu xalima gi ci boppam la koy wiccax, waaye daawu ko wiccax ci suuf. Bu ñu ko daan bind itam ci ay feggu lañu koy def yoo xam ne dañu koy rafetal bam rafet. Ba tey nee na xasida ak Ahmadu Muxniyan bi mu koy taalif, Sëriñ Tuubaa nee na bu amoon daayi wurus ci la koy taalifee. Kon nag nañu gën a sax ci xasida yi, comme na ko sëñ Musaa Ka waxee, muy taalif na mooli fee si taax, te xalimaam du juum du njaax, te am xale te am xelam du gag du naax, du fàtte lëf ci xarnu bi. Da daan bind guddi du nelaw, bu jëmm yépp nee selaw, mu dem ci pays bu ne xelaw, bu bët setee mu dina wax. Kii ku ko gis sax, ku gis ku gis waa ju ko gis, su ngeen demee ca booba bis mu rambu leen te kenn du torox. Kon nag loolu lañ amoon ci lu ñu leen di indil ci xasida yi, ki leen ko doon defal di seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndaw Xaadimul Xadim. Waaye nag ñu àndoon ceeg sunu xarit, sunu sëriñ, sëriñ Alassane Fati, mu ñu koy jëlal waxtu wu nekk di ñu ko yaatalal, di ci wane liggéey bu xereñ ba taalibe yi nga xam ne ñu ngi ciy bàyyi xel di ñu ko xamal, di ko ñaanal sunu borom gën koo kattanal te sunu borom defar ay mbiram àdduna ak alaaxira. Di ziyaar it sëriñ Buuba moom mi nga xam ne it waxtu wu nekk mi ngi ci jàpp bu baax a baax. Di ziyaar waaye it sunu technicien sëriñ Abdul Ahad Sall, di koo xam ne ku fonk liggéey bi la, waxtu wu nekk di ñu xamal ni ñu koy jàllalee ci wàllu toogin yi, ci wàllu waxin wi, lépp di ko ñaanal mu daje ceeg tawféexu sëriñ bi. Di nuyu sunu mag Mouhamed Thiam, waaye it ci noonu it la ñuy ñaanalee xalifa général de Mouride sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu it la ñu koy ñaanalee sunu wasila sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu it la ñu koy ñaanalee sunu xarit, sunu kilifa sëriñ Koso Mbàkke. Waaye it ci noonu it la ñu koy ñaanalee it sëriñ Basiiru Mbàkke, surtout sëñ Mor Doj, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex. Di ko ñaanal it sëriñ Abdul Mbàkke mi nga xam ne moo nekk ci daara yi sëñ Alxaaji ji di fa jàngale, bokk nekk surtout maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Waaye di ziyaar ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen wax wa axiru daxwaana anil hamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfe Sëriñ Tuba, est-ce que Sëriñ Tuba kenn du Sëriñ Tuba.
ذلك فضل الله نعم الله ربي ولا إله إلا الله إن كتابتي عند الله تخزي ذوي القبور.
Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi.